Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi. Mbir mu nu mel nag, kii di Juan Branco moom moo ko dal di xam ne rek ak suñu nattangooy BBC World Service la mu daal di xam ne nag li nga xamante ne moom mooy xew ci biir réew mi dara umpul ko ci, daal dina ko fay wax. Waaye nag jamono ji gis na ne daal nguuru ko Macky Sall, rawatina langum politique bi nag, daal dinay jaxasoo lool ci mbir mu nu mel nag. Nee na kii di Macky Sall sax ña nga xamante ne joxoon nañ ko gët, jox ko bopp, jox ko tànk, ñëpp ko bàyyi, ñu ci mel ni États-Unis ci jëmi boppam rek daal dina koy bàyyi. Jot na nag moom mu def ab deltu ginnaaw. France mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon allié bu mujj, koo xamante ne rek lépp loo xamante ne influence la wala sax mu jéem a maintenir Sénégal jéem na ko def. Jamono ji nag mu nekkoon sëy ci diggante ak moom jàpp nañ ne nag tas na ginnaaw rek bu mu arrêté ci lu toll ci 200 citoyens yoo xamante ne rek ci diirub 48 heures la. Ci biir citoyens yooyu nag am na ci ñoo xam ne ay député lañ, am na ci koo xam ne ancien ministre la woon ak ki nga xamante ne rek moom jot nañoo liggéey ak Macky Sall. Intervention bu nu mel nag jamono ji kii di premier ministre français bii di Gabriel Attal daal dina ci yëkkati ay kàddu ñeel processus électoral bi nga xamante ne rek dañ ko daal di soppar ñi, moo jur nag bii de crise bu xew ci biir réew mi, rawatina nag lii di France Afrique ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon ànd ak ñoom da ñeel lii di ab corruption locale, moo xam ak lépp lu mu ci munti doon ci wàllum développement. Jamono ji nag ne nañ pour Macky Sall sauvé wu ci jëmmi boppam rek na daal di bàyyi nag lii di ab candidature bu fekkee ne situation bu nu mel bëgg na rek Sénégalais yi daal di ci génn. Ba tey Juan Branco la mu daal di xam ne waat ne peuple sénégalais ci jëmmi boppam nag ñoo suur këll ci Macky Sall ak nguuram. Jot na nag mu bàyyi 1000 prisonniers politiques yi nga xamante ne rek ñu nga ca ndungu siin te dara waralu ko rek du dul Macky Sall ak nguuram. Fexe nag ba defaraat calendrier électoral bi ci nu mu gën a gaawee, libéré Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga. Bu boobaa nag mu mën leen a abal ndax doyal nañ sëkk rek ci moom, di kaddu kii di Juan Branco. Mu daal di ci yokk ne Sénégal souveraineté dëgg rek la daal di soxla te mbir mu nu mel nag pare nañ pour dem ci ba jeex tàkk ndax nag ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, di kaddu nga xamante ne rek kii di Juan Branco daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.